Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yu tedd yu sell yi, tey ñu ngi leen di indil benn secret boo xam ne képp koo xam ne danga am ay noon ñu sonal la lool, yow mi nga xam ne danga bëgg mucc ci say noon, yow mi nga xam ne danga bëgg mucc ci pexey say noon, ak fu noon noonoo ak lu mu noonu noonu ak lu mu la noonu noonu, incha allahu taala boo defee secret bii Yàlla mën na laa dimbale ci bépp pexe boo xam ne sa noon mi ngi koy jéem ci yow du sotti. Te boo ko defee incha allahu sa noon yépp di nga leen xam. Waaw, Yàlla dina dogal nga xam leen ñoom ñépp. Yàlla dana dogal it incha allahu taala képp ku la ci laal, incha allahu taala fu mu toog, waaw, day rëcc la rek di ngelawal. Waaw, loolu nag du ci man dara. Kon tey képp koo xam ne rek am nga sa ennemi mu sonal la, noon bu la sonal lool, moo xam yéen a dëkk, moo xam dëkku leen, mu di la xeex ci suuf, bu jógee wax ak yow ci kaw, bu demee ci suuf wax leneen, bu la xoolee di la reel, te bu génnee la mu la yéene mar day taali, di la xeex, wala nit kuy ànd ak say noon di la xeex, yéene wuñ la jàmm, bëgg sa sëy tas, bëgg sa soxna si dem, bëgg nga yàq sa liggéey yàqu, bëgg dootoo am dara, bëgg nga yelwaan, yéene loolu bon, bëgg sa njàng doom yi taxaw, bëgg yàqal say doom, bëgg laa xeex, bëgg laa génne kër gi, nga nekk bitim réew bëgg a liggéey ñu bëgg la koo xañ. Loolu lépp incha allahu taala boo defee secret bii, Yàlla mi nga xam ne mooy musalaate incha allahu taala dina la musal. Li ngay bind mooy faatixatul kitaab ngay bind, benn bu góor, benn bu jigéen ak benn bu nguunu ngaana, muy ñetti faatixa. Soo paree nga bind ayatul kursi yu 7, suratu ixlaas 7, falaxi 7, naasi 7, nga bind suratu Yaasin ba ci salaamun xawlan min rabbi rahim, nga bamtu ko 365 fois soog a continuer Yaasin. Noonu nga koy def ba am ci ñetti Yaasin. Soo noppee nga bind tabat yadaa 7 incha allahu taala. Soo paree loolu mbokk yi, nga jël li nga xam ne mooy juróom-ñaari xeer yu xonq yi, xeeru carrière yu xonq yi 7, ak juróom-ñaari puso ak xasum xay, incha allahu taala moom ngay boole. Sangat gi nag boo ko defaree ba pare danga koy suul 3 fan. Waaw, danga koy suul 3 fan. Ñeenteelu fan ba boo ko sulee doo ko sangoo, waaye dangay bàyyi ba ca juróomeelu fan ba. Waaw kay, nga laal ko 3 yoon rek nga koy sangoo. Loola nga xamante ne bi moom nga moo nekkoon ci biir pousse yaa xeer yi ba pare danga koy fas ci mbuus, nga gas ba mu xóot nga suul ko. Képp ku la laalati rek dugg bàmmeel, ak ku mën a doon, ku la liggéey dee. Waaw, lii boo ko defee ku la liggéey dee, son noon bu la noonu dana la abal. Waaw, def nañ ko àddi yonent bi, ndax gis nañ rek xeexante bi bari na ñoo xam ne defoo leen waxoo leen, ñu taxaw tem rek pour yàqal la, yàqal sa njaboot, yàq sa am-am, yàq sa lépp, di la toroxal, bëgg laa humilier, di la wàññi fu ne. Loolu lépp xeetu mbon la rek incha allah. Kon lii boo ko defee rek Yàlla dana la muccal ci loolu nga xamante ne bii dootuñu mën ci yow dara. Ku ko mën a bind, bindalal sa bopp. Ku ko mënta bind, boo amee ku la doy jox ko mu bindal la. Boo amul loolu yépp nag nga soog a jaar ci WhatsApp bi incha allah daañu la wax naka ngay def ba am ko. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.